Salaamaaleykum sama mbokku profane yi, dalee nag jàmm ci seen jotaay bu bees ci wàllum droit pour profane. Ma la seen naataango Fagnane Senghor. Mbégteeg bànneex laa am ngir dararaat leen ci suñu jotaay bii le. Balaa ñoo tàmbali, ñoo ngi leen di ñaax ngeen abonné wu suñu page bu nekkee defagoo leen ko, activer cloche de notification yi. Bu ko defee bépp xew-xew bu ñu posté ci page bi lu leen rëcc. Bu loolu weesoo, mun leen door ci suñu waxtaanu tey bi le. Waxtaanu tey bi, li ko mëbët mooy waxtaanee ci wàllum jumtuwaay ak matukaay yi ñu war a jël bu ñu créer suñu entreprise ba pare. Maanaam tey bu ñu créer entreprise ba am lu ñuy woowee NINEA ak RCCM, lu ñu war a def mooy ut lu ñuy woowee déclaration d'activité. Déclaration boobu, fan lañ koy ute? Mooy ci waa service des impôts et domaines, mooy maanaam ñu fi nekkal lempo. Déclaration boobu nag, boo xoolee ñu bëri dañ koo umpale wala boog dañ koo sofantal, te daanaka farata la boo créer entreprise ba pare, ndaxte boo ko deful, yoon dina la teg daan bu toll ci wàllum 40,000. Diir gi ñu yoon may pour ñu def boobu déclaration moo ngi aju ci wàllum 20 fan bu ñu créer suñu entreprise ba noppi, moo xam ndax commencé nañ liggéeyal entreprise bi wala commencé guñ liggéeyal entreprise. Bu nekkee entreprise bi commencé na dox, dañuy def lu ñuy woowee déclaration d'existence ak déclaration de démarrage d'activité, mooy entreprise bi commencé na fonctionner normalement. Bu nekkee entreprise bi nag commencé gul dox, dañuy def lu ñuy woowee déclaration d'existence ak déclaration de non commencement d'activité, mooy maanaam dañuy firndeel ne entreprise bi créé neen ko gaa, waaye entreprise bi commencé gul fonctionner, maanaam tàmbaleegul liggéey. Déclaration boobu, fa lañ ko war a defee? Mooy ci ñi nga xam ne fa la siège entreprise bi nekk, mooy maanaam tey fu siège entreprise bi nekk, ndaw yi fa teewal impôt, ci ñooñu la ñuy dem defi boobu déclaration yi. La bu ñuy dem defi déclaration bi, dañuy yóbbaale NINEA bi ak registre de commerce bi, boole kook statut entreprise bi. Bu ko defee ñu mën a déclarer société bi le wala entreprise bi ñu créé. Déclaration boobu, lu ko tax a jóg du lenn lu dul permettre ñu mën a xam tey suñu créé benn entreprise ci ban ngir lay tënku ci wàllum l'impôt. Am na ngir bu ñuy woowee impôt sur le revenu, beneen bu ñuy woowee impôt sur les sociétés ak beneen bu ñuy woowee contribution globale unique. Bi ci jiitu di impôt sur le revenu, li ko mëbët wala li ko tax a jóg mooy pour nit yu mel ni man ak yéen. Bu nekkee dañoo am tey payoor gi nga xam ne dafa ëpp 630 000 ci at bi, impôt boobu la day daal dal suñu kaw, waaye impôt bi warul passé lu mat 43% wu tey suñu payoor bi ñu am ci giiru at gi yépp. Bi ci topp di impôt sur les sociétés, mooy impôt gu ñuy teg tey ci ndigg entreprise yi. Ñu ngi leen jël exemple entreprise yi nga xam ne ay SA lañ wala ay SARL lañ. Impôt boobu moo ngi toll ci wàllum 30% ci bénéfice imposable bi la. Lu ñu woowee bénéfice imposable mooy tey bénéfice su entreprise bi, maanaam bu ñu jëlee li entreprise bi jot a gagné ci at bi yépp, ñu dindi ci dépense yi mu jot a def. Somme boobu ñuy am, loolu la ñuy woowee bénéfice imposable. Impôt bi ci 30% la war a yem. Bi ci mujj di contribution globale unique, ñu gën ko xamee ci turu CGU, moom dafa tënk impôt yu bëri te benn yoon lañ koy fay ci at bi. Impôt boobu la ñoo ngi koy teg ci ndiggu nit yi nga xam ne li ñu jot a liggéey ci at bi paasewul 15 million. Impôt boobu nag moo ngi toll ci wàllum 5% ci wàllum li ñu jot a liggéey ci at bi bu nekkee ay prestataire, waaye impôt bi mënul yées 30 000 francs. Bu nekkee nag ay commerce, lu ñuy woowee commerçant lañ wala ay producteur, impôt boobu day toll ci wàllum 2% ci lu ñu jot a liggéey ci at bi yëpp. Waaye impôt gi ñu ci war a fay mënul gën a yées 20 000 francs. Impôt yi ñu fi jot a lim, moo xam ndax impôt sur le revenu la, impôt sur les sociétés wala contribution globale unique, gën leen ëmb ay mbóot yu gën a xóot, mais dalal leen seen xel, dinañ leen ko gën a faram-fàcceel ci suñu jotaay yii di ñëw. Kon boog mbokk yi, ci yile kàddu li ñuy yemale suñu jotaayu tey bi. Ñoo ngi yaakaar ne vidéo bi ñu def neexoon leen te amal na leen njëriñ itam. Ñoo ngi leen di ñaax ngeen partagé ko seeni xarit ak seeni àndi jàmb, ak tamit wax ñu seeni réaction ci commentaire yi. Bu ko defee, ñoo ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.